Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko njëkk suñu bopp, di ñaanal suñuy dëkk, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Fas yéene rek laa biire suñu mbokkum jullit ci biir kàddu yi, ndax sa mbokkum jullit, jullit bu ne sañ na laa biire ko. Fas yéene itam waxaale yeneen yu jëm ci mbirum actualité wala li wolof naan xew-xewi jamono. Su ko defee rek ñuy nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci xew, te mooy WhatsApp bi te groupe WhatsApp Baol Média bi, di ñu bàyyi xel ci àdduna wërngal këpp. Ñu fas yéene laa biire suñu mbokkum jullit, waaye ñu fàttalikuwaale rek mag ñi nga ne ñoo fi nekkoon démb, daan dox jàmm ci lu mel nii bu masaan am. Tey day Sénégal sëngéem na jooy leen, Sénégal sëngéem na jooy leen, waaye jooy yi sax rongoñ yi dina mën a fer, ndax am na mag mu baax mu fi ne moo xam ne ci dox jàmm rek lañ ko xam, di ko jëf te di ko wax, te mooy xalif général des mourides Serigne Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ni ko wolof di waxe rek, lépp lu xew ci réew mi te nar fee yee fitna, def na ci loxoom ngir fitna jooja du tàkk. Bépp jàngoro bu am ci réew mi wala lu ñuy xuumtoo nga xam ne nar naa andi ay tooxi doona, def na ci loxoom ngir loola du law. Kon ñu ngi koy ñaanal. Waaye mbir mii nag moom da di mbir moo xam ne nit a ko def, maanaam nit moo juum njuumte lu rëy ba pare mel ne weñ gu ñu teg acier, bañ a nangu njuumte la, wala mu rëy a nangu njuumte la, wala mu am ñu nekk ci ginnaawam ñu naan ko bul def nangam, defal nangam. Te loolu yépp nag amul benn njariñ. Kon ba léegi ki may laabiire tuddaguma turam, waaye yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ndax jamono ji moo gën a fës. Ma jàpp ne am réew boo fa nekkee di woowe sa bopp boroom xam-xam, wuute xam-xam wala wuute doxalinu àdduna wala wuute doxalin ci lislaam warul bijji ak réeroo goo xam ne yow mi boroom xam-xam dangay wutal sa bopp dig, wala ñi nga wuuteel ñu wutal la aw dig, ba sa xam-xam boobee nga ne am nga ko, ñoom duñ ci jariñu wala yow doo leen ci mën a jariñ. Te loolu la ko sabab mooy ñàkk a déggoo ci ay kàddu wala ñàkk a waxtaan wala rëy goo xam ne am na, te boroom xam-xam warul rëy. Moo tax nag ma ne tey jii dinaa ko laabiire waxtaan ak moom, su fekkee dégg na comme ni ko mbokk yépp waxe baax na. Maa ngi dégg nag ñu ne képp ku taxaw di ko laabiire dina la woowe golo wala mbaam, waaye man lu ma ca woowe rek dinaa ko wuyoo ndax duma ko. Kooku mooy Cheikh Omar Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax. Cheikh Omar, dañ lay laabiire rek ndax coow li fii mu yegg mënoon na fa bañ a yegg.
Xëy na ni nga doon wax ak ni nga ko doon waxee ak itam site internet yi xew léegi ak fi jamono toll ak manipulation bi ak luñ bëgg a yàq-yàq ko, xëy na ñoom ñoo jaxase say wax. Te it nga yàgg di waxe waxin wu mel noonu ci yoonu murit, ak itam sa langage su communication bi ngay utiliser yenn saa yi muy xaw a des, ndax gis nañ ne sàllawlu da cee yomb lool. Te comme yow boroom xam-xam nga, bokk na ci liñ lay jàngal mooy kilifa gune nga jox ko cër, même bu ngeen bokku diine sax, wala bokku leen ngëm-ngëm, wala bokku leen tarixa, wala bokku leen aw yoon sax, nga jox ko cër bi nga xam ne Yàlla jox na ko, ndax Yàlla mooy joxe ab cër. Moo tax ma la doon laa biir rek xamal na ne yoonu murit lu riis la, yoon wu am doole la, wu am ginnaaw la, te am yërmande lool. Ndax boo fàttalikoo ay jamono guerre mondiale bi fi amoon, jamonoy xiif ba lañ koy wax, wala lu ko jiitu sax, maam Thierno Birahim Mbacke bi nga xam ne nii réew mi amoon na ay xiif bu tàbbi woon ci àdduna bi, maam Thierno Birahim moo andi dugub ju bari ca njaareem, ñu jox ko sëñ Bamba, ñu dimbalee ko tubaab yi ak yeneen ak yeneen ab dund. Kon yoonu murit yàgg naa taxaw. Kon lu mel noonu su fi nekkee, ñooñu xam nga ne kenn gënu leen di social. Du ñàkk ñenn ci seen biir ñoo am aal joo xam ne dañuy mer, wala ñenn ñi di ne dañuy dóor, wala ñenn ñi, waaye loolu yëpp nag da dafa am góom boo xam ne ku ko laal nag, lu la ci fekk itam yaa tooñ sa bopp. Moo tax ma bëgg laa laabiire rek, xëy na uma xam-xam, ngir li wolof di wax naan àdduna weeru koor la, feek jant weesu juubu du wees. Su fekkee ne Yàlla may na la kàttan wala am xel, wala ñaseen gi nga xam ne ñu baax lañu, yàgg ak sëñ Basiiru Mbàkke doomu sëñ Tuuba, yàgg itam ak sëñ Fàllu, ku ne xam na Baay Ñas ak sëñ Fàllu ak neneen ak neneen, ba ci ñii fi ne nii nga xam ne barki dem rek def nañ ci ab ziar. Comme yow foofu nga bokk, man jàpp ma ne war ngaa tàbbi ci genn guuta gi. Réccu du wees. Man dama jàpp ne même boo dee werante ak mag sax ci li lislaam jàngale, ci li ma jàpp ne noonu la ko lislaam jàngale, même boo dee werante ak mag sax ba mel ne sax ci, ndax sëñ Tuubaa mi ngi ñu koy wax ci noonu, ba mel ne sax mag ma moo juum, yow sa jëm bopp te ngay ndaw, yow da ngay bul nang, bul ko nekk mukk ne yaa juum, waaye da ngay fexe ba loola jàll, nga wane fab yar ba du ñàkk kersa du ci am, ba lu mel nii du am. Waaye bi yoon nag xëy na li nga doon expliquer ak yeneen yoo daan expliquer moo waral ñaas ñaas bi ba, ndax ku xool internet bi xam ne yàgg ngaa wax ci yoonu murit luñ la doon toon. Waaye bi yoon nag xëy na li nga wax, ndax gis naa sa mbokki ñaseen yi ak ñeneen ñeneen sax di bind ay plainte. Man damaa jàpp ne loolu yëpp jëru ko. Gis nga aw yoon boo fa nekkee, ab dëkk boo fa nekkee, da ngay fexe am lante ak ñëpp, ndax àdduna wóorutu, dafa gudd tànk. Yow boroom xam-xam nga, mën ngaa dem ba soxla réew mi wala nga soxla ci ndawal réew yi ak yeneen ak yeneen, te su boobaa bul yaakaar ne yow sa xarit yi nga am wala ñii lay jay rek ñoom ñoo lay jàppale. Ndax wolof dafay faral di wax naan ab jay dafay mel ne këpptal, te këpptal nag ndox akus pepp buñ koy defu picc, xam nga ne bëgg koo reggal taxul, ngir jàpp ko la rek. Kon bu ma doon yow damay moytu yu bari te xam ne boroom xam-xam nga, te it xëy na na nga waxee wala na nga bëggoon a waxee xëy na bokkul ak na nga daan waxee, niñ ko daggee itam ak nañ ko sofe ak fiñ ko defee, xëy na lool nag moo waral coow li. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñu bari xam nañ ne nag bu fekkee ne loolu nit ñi dégg moom nga wax, loolu moom njuumte la. Ndax ñun ñii suñu maam mi ngi woon Njaareem, suñu maam mi ngi woon Jurbel, suñu maam jin ñu tudde Moodu Mbàkke Jóob mi ngi woon Njaareem, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa. Suñu yaayu baay daana defar ay cere di ko yóbbu kër sëñ ba, ñu naan ko maam soxna. Ñu bokk ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka, bokk ak sëñ Basiiru Sarr, bokk ak maam Serigne Sarr. Kon daal su ma doon yow damay retirer samay kàddu, fexe xool dëkk bi du ñàkk am nga fi ay xarit ci Touba, moo xam Mbàkke Mbàkke la wala Mbusoobe la Ndax li ma la wax ci njëlbeen gi, yoonu murit ku leen gën a riche ci Sénégal amul, ku leen gën a laabiir Sénégal amul, ku leen gën xol ci àdduna amul. Su ma ko waxee nag taxul ma xas ñeneen ñi, waaye fee yi moo tax may wax, ndax di indil naa la maam Thierno ci jëf ji nga xam ne def na ko fi ci bi jamono bi dund gi manqué, indil naa la itam sëñ Bamba ci jamono yi nga xam ne réew mi amul xaalis ak yeneen ak yeneen, indil la sëñ Muntaxa ci jamonoy coronavirus beeg yeneen ak yeneen, sëñ Abdoulaye def na ko fi, sëñ Saliou def na ko ci mbënn bi ak yeneen ak yeneen, sëñ Fallou itam def na ko fi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii ay mbir la yu ñu taxawal yoo xam ne day dimbali réew mi. Moo tax ma xam ne tey réccu day fekk jëf wees. Ma lay laabiire rek, su fekkente ne sa xol may na la ko, du ñàkk Tuuba am nga fi ay xarit, moo xam Mbusoobe la, moo xam Mbàkke la, wala sax Ñaseen goo nga xam ne ci nga bokk, wala sax Tiwaawoon, ndax fi mu toll nii sëñ Sidi Maxtaar tabax na fi loo xam ne daanaka ñëpp benn lañ. Yal na suñu borom yokk ay leeram. Nga créé benn lu mel ne benn comité rek, nga waxtaan ak murit yi, moo gën lii. Ndax itam fi mu toll nii lii ñeneen mën nañ cee buruxlu, tàggale la ak ñoo ñi nga xam ne ñoom ñooy murit, dem ba sax sa mbokk yooyu nga nekkal ñu mere la, te fekk du ko jar, te fekk wax bu ndaw la boo xam ne nii wax a ko yàq, waaye wax a ko mën a defar. Te it nag benn ci bi ma lay laabiré mooy gis nga boroom xam-xam communication daf ko war di natt. Boroom xam-xam warul di gàttañlu, warul tontam warul di gàtt, warul wane en ci biir ay waxam, warul di wane ak caay-caay ci biir waxam, warul di wane itam ak parparloo ci biir baxam. Xanaa lu dul mooy waxtaane fa mu bokk, su boobaa moom mën na faa waxe na ko neexe, waaye loo xam ñëpp ko bokk moom bul ci wane parparloo. Li ma lay laabiré daal mooy soo mënoon a créer benn comité boo xam ne dañuy dox sa diggante ak murid yi, gis naa ne dana baax ci yow lool. Man de li ma wér te wóor mooy ab taalibe man nga wax ci sëñ Touba, wala nga wax ci maam Thierno, wala nga wax ci sëñ Fallou, wala nga wëlbatikuwaat def tuub tuub goo xam ne ñëppay xam ne kat bii, xam nga bii sax dañ ne mooy bu mujj bi, waaye yi ko jiitu ñëpp dañ koy fàtte. Nit mën naa jóge fële daanu yëkkati loo xam ne dala koy may, donte sax am fekk na ko fi, waaye dañ lay wan rek ne fii loo ñu fay ji rek mën nga ko fee fekk. Lu bon moom lañ amut, waaye ci wàllu teraanga loo ñu ci ji rek man nga ko fee fekk. Kon su fekkee ne sa xol may na la ko, daal di doxale noonu, nga créé lu mel ne benn comité wala lu mel ne benn ay groupe boo xam ne du ñàkk am nga ay xarit ci murit gi, am ay xarit feneen, ñu dox sa diggante ak yoonu murit, ñu waxtaan ngir jàmmam. Ndax wax dëgg Yàlla mosuma fee gis koo xam ne wax na fi wax joo xam ne jar na ñuy taxaw di lakk ay photoom, wala ñuy taxaw naan dañuy def lii wala dañuy def la. Loolu moom mosuma ko fee gis. Loolu itam rafetut ci réew mu mel ne Sénégal, nga xam ne yow ñu ne yaa ngi bokk Ñaseen, beneen bi itam ñu ne yaa ngi bokk Tiwaawoon, ndax Ñaseen ak Tiwaawoon benn lañ. Mu mel ne daal ñoom ña buñ koy xool daal diggante yi, parce que ay taalibe ak taalibe la, loolu mën naa dem ba jur leneen. Te loolu itam fekk ne mag ñi liñ tabaxoon du neex a yàq. Da mbir nag am ñag nag mën nga ko bañ a yàq, waaye li maam Cheikh Ibra Fall waxoon rek mën nañ koo bëtt, te lii bëtt ñag bi du génn ci ñag bi. Dama lay dénk rek kàddu yooyu, soo tuuboon day tuub gu dëggu, donte sax mën ngaa jàpp ne yaa ne ci dëgg, waaye nit du dëgërle, nit du dëjërle. Bu boobaa nga leeral li nga bëggoon leeral, xamal ne lii kat nii ko dagg nii ak nii. Ndax fi mu toll nii kilifa yi fi mu toll nii ñay yegg ci ñoom ñu ci bëri lañ koy wax ak na mbir ma demee du benn. Dama mas a toog benn maara mu génne benn vidéo ne ma xoolal Ousmane Sonko li mu wax, nee na bu faloo day tere màggal yee gàmm yi. Ma ne ko déet, loolu ndax nit benn politicien ñeme na ko wax Sénégal. Ma ne ko bu ñu fàtte ne Ablaye Wade avant muy toog dañ ne woon nitu musiba la, te bi mu toogee ci lañ xam ñun autoroute à péage ak yeneen ak yeneen. Ma ne ko gis nga ñiy yàq daf leen di jaral ñuy dagg ay vidéo, di dagg ay audio, di ko publier.
Léegi nag ñoom seen jëm bopp, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo war a leeral, ñoom ñoo war buñ fuñ toog leeral lépp, xam ne kat lii ñii wax nii ak lii ñii demee ak li ni mbir mi demee bokkut. Te ñiy yàq dañuy am ay nit ci wetu kilifa yi. Moo tax yow tey loolu dafa danga ko ba nga ko war a def dafa yàgg, nga taxaw waxtaan ak kilifa diine yi, nga taxaw waxtaan ak waa Touba, waxtaan ak ñi nga am Tiwaawoon, xamal leen ne kat lii nii laa ko comme xam nga nit day am rëy. Te sëñ Fall dane woon diis diig diis diig, xam nga nit dafa xaw a rëy. Su ko defee nag, soo defee noonu mën na laa jural njariñ lu rëy, ndax yow nee nga boroom xam-xam nga, man de duma ko weddi, ndax xëy na li nga xam man xawma ko, waaye damaa jàpp ne boroom xam-xam bu ne du ñàkk bis mu soxla dara ci réew mi, moo xam poste bu man doon la, donte sax xëy na yow am nga lu gën poste, waaye dama lay jox misaal rek ne àdduna dafa gudd tàng. Su boobaa doo amu dig foo bëgg a dem dem fa. Fi mu toll nii tey ñun Touba mënoon nañu am Al Wafa, mënoon am conférence ñu ne ah tey kat Cheikh Omar Diagne la ñu invité, mais yow tey fi mu toll nii ndaje moo dem sax ñu bëri ci murid yi, parce que am na ñoo xam ne comprendre ñu wala xëy na dégguñu fa ngay waxee, duñ fa bëgg a teew. Ba ci suñu kuréel bii nii rek ànd sàmm jikko yi, ñi ngi ci doon dégg ay kàddu, te fekk yow membre nga comme man, da ngaa gis mbir moo xam ne nii buñ ci taxawee mu defar diine ji nga bokk ci comme man ni ñu ci bokk, buñ ci taxawee mu dindi mbon gi nga bokk ci comme man ni ma ci bokk ak samay moroom. Loolu nag mooy wéy ci lu bari. Noonu gaa yi di jële ay audio ak ay vidéo di ko yóbbu ci kilifa yi, jàppal ne noonu la ñuy jële sa audio ak sa vidéo di ko yóbbu ci kilifa yi. Kon yow soo mënee leeral, soo mënee toog nga créer lii ma la wax nii, dox ko dox ñu dox tànk jàmm. Man day xam naa ne damay bañ nga wooye ma comme ñi la daan woo, ndax xëy na man mosoo ma ko wax, sama ami Facebook nga, xamagoo ma, waaye damay bañ ñi la daan woo di la laabiire, ah nga wooye leen golo, ñenn ñi sax dégg naa am na loo leen di wooye yeneen ak yeneen. Man nag boo ma ko wooyee itam du doon sama problème, ndax am na kilifa yoo ko moo tax ma ne naa la defal audio boo xam dama koy teg nga déglu ko, say morom déglu ko. Li ma ci juum ñëpp xam ne man maa juum, li nga xam ne xam nga yow yaa ko ci juum, ñëpp xam ne yow yaa juum. Su fekkee ne nag mën ngaa jubbanti sa bopp ngir gën a large, maanaam foo bëgg a dem dem fa, ndax nit ki warul am aw dig ci àdduna, surtout ci dëkk bi, surtout ci lislaam ji, wala sax ci yoon murit. Ndax ne wax naa la ko, nee naa la yoon murit mooy tarixa bi gën a riis, wax dëgg Yàlla. Taxul itam ma ne kenn riisut, taxul ma wax lool de, waxuma lool de, ñëpp a riis. Waaye ñun li ñu xam mooy nag social moom fii la samp tànkam. Nit ñëw na tooñ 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 gu rëy, ñu ñëw tuub, ñu jéggal ko pare teral ko, jéggal ko teral ko. Loolu nag ah yow yaay tànn sa bu la neex. Bu fekkee ne yow bëgg ngaa nekk boroom xam-xam am aw dig, ndax da ngay dem ba foofu nga nekk sax da nga fay xat, ndax foo dem murid yaa ngi fa, foo dem taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi fa, foo dem soppe yaa ngi fa, ba ci ñi nga xam ne doonuñu sax ay jullit, même ñi nga xam ne nii sax amuñu ngëm-ngëm, te Yàlla dogal ñuy gis rek di dégg rek, am nañu cofeel ci murid. Kon daal laabiire bii laa lay laabiire, su fekkente ne sa xol may na la, na nga def loolu, ndax kat réccu mën naa fekk jëf wees. Beneen bi ma ci toftal ci mbiru Cheikh Omar Diagne, gis naa ci man ay manipulation yu bari, ndax liñ fi doon xeex nii dafa jaaxal ñu bari, surtout ci ñi bokk ci mbirum góor jigéen, ndax ku ne xam ne mbirum góor jigéen dafa riis. Ñoom dañoo am alal, dañoo am koom, dañoo am doole, dañoo am sañ-sañ ci état yi nga xam ne nii l'islam doxu ko. Waaye ci côté bu ma koy waxee ci côté sañ-sañ yeeg yooyu nag, état bi nga xam ne nii l'islam samp ko, gëmuñu diine, doxaluñ ko, xalaatuñ ko sax ci seeni mbir, xalaatuñ ne tey mën nañoo samp lii di mbirum góor jigéen suba ñu faatu ba ko fi, xalaatuñ ne ñoom ñoo ngi yàq doomu jàmbur, xalaatuñ ne ñi ngi yàq njabootu jàmbur. Ñoom daal liñ gëm mooy loi la, loi la, te loi suñ borom bi moo tege ci kaw loi yépp. Moo tax ma gis ne coow lii nii su fayoon mooy gën ci réew mi, mooy gëm itam ci Cheikh Omar moom yi. Waaye damaa xam ne gars yi dañ ciy buruxloo fi mu toll nii, jaxase kuréel yi nga xam ne ñoo bokk ci ànd sàmm jikko wala ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a xeex lii, andi fi beneen coow loo xam ne dañuy mel ne lu fàtte lale. Te gis naa ne ñi ngi ci yoon woowu.
Gis naa ne ñi ngi ci yoon woowu, ndax buñ fàttee jamonoy Gaynde Fatma, kuréel yu mel nii taxawoon na fi, ñuy xeex ay mbir yu bari, waaye dañoo mujj yàgg kere fenn tension. Maanaam tey misaal, tey ñu ne nañ kere benn réeroo boo xam ne day am Tiwaawoon wala day am Touba. Su ko defee ñooña naroon a jóg dem assemblée wala ñu naroon a kii, ñenn ñi ànd ak état bi, ndax état dafa am doole. État sa diggante nit ak doom sax, maanaam ci misaal diggante nit ndey ak doom sax mën nañoo fexe ba lorante am fa, ndax loolu la koy sabab mooy dañoo bari pexe, bari ay bunt yuñ mën a jaar. Moo tax li Ablaye Wade daan wax, man damaa ragal pouvoir. Waaw, man tam damaa ragal pouvoir, surtout ma bu tàbbee ci loxo ñoo xam ne seenu gëm Yàlla ak seenu ragal ko kawewut kawe goo xam ne am na lu ñu rus wala lu ñu jomba def. Kon coow lii ñoom danañ ci buruxlu ngir jéem a tas suñu mouvement yi wala tas suñu association yi ba li ñuy xeex du sotti. Ndax yu mel nii amoon na fi jamonoy Gaynde Fatma ci bëri. Kon yii coow yi moom xam naa ne ñoom mbégte la ci ñoom. Man nag jàpp naa ne suñu kilifa yi yeewu nañ. Beneen bi ma ci toftal itam mooy ñii dem ci suñu kilifa yi di fa toog di photo, di fa toog di vidéo. Jamono yii ci la suñu kilifa yi gën a war a segg seen visite, ndax yenn saa yi ngay seetaan góor jigéen bu mag cib télé ñëw mu ne dajj ci sëb sëriñ, ànd photo wala vidéo. Yow moom maa ngi def, maa ngi utiliser la muy utiliser. Yow taalibe da naan ah kii diw sàngam la, moom de mi ngi ci sëñ bi, te fekk ne yow la ko tax a jóg ak la muy def yow xamoo ko, fekk moom boppam a ko tax a jóg wala ñeneen ñum fa teewal ñu leen tax a jóg. Loolu lu jar a bàyyi xel la, loolu lu jar a bàyyi xel la. Te gaayaa ngi ci, daañu fexe ba am ay audience ak sunu sëriñ ci. Ñi ngi fexe pour tàggale sax naan sëñ Muntaxa signéwul pétition bi. Foofu itam ma fiy leeral, ñun bi ñu wootee fii am na ci waxtaan yoo xam ne média yi jàllale wuñ ko. Ku dem suñu site da nga ko fekk, mooy discours xale bi. Am na yooyu bari, média yu bari fii jàllale wuñ ko. Ñun nag xamuñu sabab ba, waaye li wér te wóor daal mooy sëñ Muntaxa yebal na fa sëñ Mbàkke Abdourahmane. Sëñ Mbàkke Abdourahmane def discours bu mucc ayib. Discours boobu itam jàllale nañ ko ci surtout Baol Média, jàllale nañ ko ci yeneen sites yi nga xam ñoo nekk Touba. Mais yenn presse yi nga fa xam ñoo fa teewoon, gisuma kenn koo xam ne nii jàllale nga waxtaan boobu. Moo tax it ñoom saay-saay yi, góor jigéen ñi, ñu doon wax naan sëñ Muntaxa signéwul pétition bi, loolu waxuñu dëgg, yeblewut ca mbooloo ma, loolu tam waxuñu dëgg. Mooy li ma la wax rek, gis nga buñ sàgganut danañ ñu jaxase ci kilifa diine lañ koy jaxase, dañ koy jaare. Kilifa diine yi nag ñëpp mën a nekk Tiwaawoon, mën a nekk Touba, mën a nekk Njaasaan, mën a nekk feneen. Ndax gaa yi am nañu caay-caay goo xam ne suñu koy def mën nañu dem ci entourage sëñ bi. Ndax léegi daanaka ngëm Yàlla gi moo dëgër dëgër goo xam ne daanaka fu ngëm, daanaka alal li muy jënd ci àdduna, maanaam alal jënd ngëm-ngëm yépp, alal dafa jënd ngëm-ngëm yépp. Ndax fi mu toll nii tey, comme yow da ngay toog doonu baykat, dem seeti sa sëriñ, ba nga demee seeti ko nga gis am mbërum làmb moo xam ne leer na la ne yow yaa ko gën a sonn ca tool yi ngir indi joxe ko àddiya wala ngir indi di dimbalee ko sëriñ bi ci jumaa ji wala marché bu muy tabax wala yeneen. Mbëru làmb moom day ñëw dugg, yow da ngay ñëw ñu ne la sëñ bi daa fatu. Mbëru làmb yi ñëw toog woote ñu ne ko yegsil, sëñ baa ngi ci biir. Mbëru làmb liggéey la, xasuma leen, waaye nag yow mi nga xam ne yow tey bi ngay ñëw raasaatu nga bay góob jaay mat pour rek yéene li nga am sëñ bi, dafa mel ne yow sa néew doole googu dafa tax dañ lay tuutal ba ña fa ne. Loolu nag gëw ma ne sëñ bi moo koy def, waaye damaa jàpp ne ña fay toog loolu mooy seen doxin. Moo tax ma ne gis nga jamono ji suñ moytuwut dinañ ñu ruube, te ruube bi nag mi ngi jaar ci ñi nga xam ne ñoom ñooy toog ci peggu kilifa yi. Du ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ne foo leen joxe alal moom leen, am na ci ñoo xam ne foo leen xoye teraanga jënd leen. Te ñooña nag ñooy fexe ba sëñ bi toog ak ku mu war a toogal, wala mu wax ak ku mu wërta waxal, wala mu fotowoo ku mu wërta fotowol. Jamono jii nii fii ñuy woote loi bi ba mu jeex, ba nga xam ne nii tey góor jigéen dootu fi amati tur, dootuñu soxlaatuñ ko, bu fi jaaratee ñu toj lu bonam. Fii ak boobu di am, nañu fexe ba ñii dem ci suñu sëriñ si nañ leen xool bu baax, xam ñooy ñan.
Bala ñuy ànd ak kenn di ci photo, nañu xam ñooy ñan. Bala ñuy def kenn vidéo sax kër sëñ ba dañ ko war a bàyyi, ak sëñ bu mën doon, moo xam Tiwaawan la, Tuubaa, Njaasaan ba ci Kaolack, ndax seen photo yooyu noonu business lañ ci def ak seeni ñoñ. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ab laabiire la boo xam ne nii rek dama noon naa ko indil Cheikh Omar Diagne, waxtaane tuuti ci actualité bi, te mooy li nga xam ne xew na te Sénégal fi mu toll nii am turu rëy. Loolu nag ñu ngi ci sant sëñ Babacar. Wax dëgg Yàlla liggéey na ci liggéey, parce que mbir mi fit la, ndax ñun bañ ne ci ab am na am kilifa bu ma wone ma ah yéen de yéen a ngi def loo xam ne day loolu de nangam ak nangam, ndax bu leen fàtte ne jamonoy code de la famille bi biñ ko xeexee nangam ak nangam, dañoo mujj nguur gi état bi jaxase ñii, bu ko defee ñu fexe ba ñee bokkuñu, ñe lay gedd Tiwaawoon na le, Tuubaa nii, Njaasaan na le ñi. Loolu nag bum ñu dal ci lii, li koy sabab mooy comme coow yu mel nii rek ñu buruxloo ci jaar ci coow li itam nag ki ko mën a fay moom moo ñu dimbale, moo ñu mën a dimbale rek wàcce boppam fay ko ba lii, parce que xeex bu mag bi du coowal ay yaa wax lii sama sëriñ wala yaa def nii. Xeex bu mag bi mooy mbirum góor jigéen ñi lëmbe réew mi, mbirum franc-maçonnerie mi lëmbe réew mi, te ñu nar a yàq suñu ndaw yi. Yaa ngi dégg ñu ne école yi dugal nañ ko ci, yaa ngi dégg ñu ne xale yi ñu ngi leen di naan loo sàngara. Tey xale bu ndaw boo xam ne nii yow amagoo daanaka lu jege 10 at nga commencé naan sàngara, waa ba màggatee foo jëm? Màggatum sàngara ngay doon. Nga xam ni nun buñ masaan gis kuy tux sax dañ daan mel ne yëf yi daf ñuy jaaxal, ba da nga daan gis gone goo xam ne bu masaan seex bant yomb di ci tux sax coroxaan ba jàpp ne dof na. Léegi tey boo ko commencé naan loo sàngara ci kanam tuuti rek booy am 15 ans di jël cigarette, bu fa topp dem jël leneen, jël am ñool ak leneen ak leneen. Kon xeex bu mag bi mooy ànd sàmm jikko yi, ñu ànd sàmm jikko yi, xool doxalinu réew mi, fexe nag Cheikh Omar lillaay wa rasul, nit du rëy, boroom xam-xam du rëy, moytul la daloon Balham ak Bilsis dal la. Bul yaakaar ne yegg nga moos ba jàpp ne man ngaa racc ci saytaane wala man ngaa mucc. Lii jëfu saytaane la. Nit du rëy, wëlbatikul waxtaan am. Sëñ Mbay Jaxate daan wax naan diisoo rafet na, ku diisoowul mbiram ma du jag, ku ñëw ne ñawuta diisoowul ne bukki la mel. Wàññeekul ñu waxtaan. Sénégal ñun ñëpp benn lañ. Yow xëy na la nga doon wax ak na nga ko waxee ak yeneen yu yow fi daan wax rek moo waral lii, waaye bu fekkoon ne tey amul lu ko jiitu xëy na lii du am. Yow mënoo bañ Sëñ Tuba, même bu dee mën nga ko bañ sax, munoo maanaam mënoo Sëñ Tuba dara, même bu dee bañoo ko sax. Dafa am wax yoo xam ne bu ko nit ñi di dégg ci yow dañ koy jàppee noonu, te fekk xëy na noonu la la Yàlla bindee. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu waxee da nga naan ñoo ñii dañu ñàkk te fekk noonu loolu mooy seen nature, noonu lañ mel. Waaw, léegi daal li ma lay digal, li ma lay jox sax laa biiree, ndax mënuma laa digal, sañu ma laa digal, mooy daal su fekkee ne man nga wëlbatikuwaat nga waxtaan, xam ne Sénégal benn la, ñu ñëpp benn lañ, benn famille lañ, ñu waxtaan diisoo, ànd nekk benn, xeex li ñuy xeex. Ndax kat gars yi danañ buruxlu ci sa coow lii pour régler leneen. Te it comme ni ma ko waxee ci wàllu audience yi, kilifa yi nañ xool audience yi nga xam ne ñi ngi koy am ci seen diggante ak nit ñi, ndax gars yi dañuy enregistré, dañuy yor sax ay montre yu enregistré, dañuy yor ay appareils yu enregistré. Su ko defee nag ñu ne sëñ bi nangam ak nangam, ëllëg ñu denc ko. Moom boo déggee góor jigéen ñi toujours di napp di nappaate naan yor naa ay nangam, yor naa ay vidéo, yor naa ay photo, comme genre yii la rek. Coow yu mel ni day am, ñu boroxloo ci jóge ci coow loolu def seeni affaire. Bu ko defee naan diw yor naa ay audio wala yor naa ay nangam, fekk ne ñoom ñoo def si woon benn visite ci kër kilifa wala benn visite ci ministre, fexe waxloo ko enregistré. Koo toog boo waxtaan ak moom mu wax, koo toog boo waxee lu jar ree mu ree. Su ko defee nag ñuy def seeni menace nag naan yor naa ay nangam, yoruñu dara, dañuy wax rek, yoruñu dara, yoruñu dara, dañuy wax rek. Buñ dee am lu ñu yor nañ ko yóbbu ci musiciens yi wala état bi wala ñeneen ñi nga xam ne nii xëy na seen doxin boobu ci loolu la jëm. Ndax am na ci loo xam ne mënee soogu ko wax, waaye ci kanam tuuti dina leer. Waaw, nañ góorgóorlu ci loolu bu baax. Yàlla baax na, ñu góorgóorlu te ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal suñum réew, musal ñu ci coow yi nga xam ne ni mi ngi am ci réew mi, musal ñu itam yàq yi ak yàqu-yàqu yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Modou Diop Thiat la woon doon waxtaan rek ak suñu mbokkum jullit, suñu mbokkum taalibe, Waxaale itam ci actualité yi nga xam ne mi ngi xew, lépp lu ci jub ñu xam ne suñu borom la, lu ci dëng itam ñu xam ne matadu doomu aadama la. Lépp lu ma ci dégg itam jaral na ma ko, ndax man maa jëloon sama xalaat bopp ne naa waxtaan ak sama mbokkum jullit ba xam àdduna weeru koor la, fii ak jant bi sowut juubu du wees. Su fekkee dégg na ma baax na, su fekkee ma dégguma itam baax ma, waaye ma koy moytuloo rek mu mañ a mel ne Birsiis ak Balaam. Am xam-xam wala jaamu Yàlla ba mu tax nga jàpp ne yegg nga ba seytaane du man ci yow dara. Lii nag jëf seytaane la, seytaane dañ ko war a tër daane ko, jële ko fi. Jërë ngeen jëf.